Ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di am mbégte lool di àndandoog yéen ci seen émission Xalaas, Xalaas bi nga xam ni moom moo di suñu journal des faits divers ci RFM. Di nuyu bu baax a baax Mamadou Mohamed Ndiaye, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal gi yëpp. Comme ni ma koy waxee rek, di am mbégte di ànd ak ñoom ci Xalaas, bés bu Yàlla sàkk ci waxtu wi.
Dëgg la.
Ci suñu émission faits divers, Boubacar.
Waaw, mais Ndoye Bane moom anamu?
Laaj naa la ko.
Ah déet, mais Mohamed, mais Ndoye Bane li mu jugte nii nii, mbaa jàmm la?
Ah, nga laaj ko ñoom Assane.
Mbaa jàmm ko dal?
Wala nga laaj ko ñoom daal, gisuma ko daal.
Yow daal gisoo ko?
Gisuma ko, gisuma ko, dégguma ko.
Waaw, ay cassation la mu wax, dama maa ngi nii cassation laa toll, dama fàtte woon Xalaas yi, laa fàtte woon sama kër.
Ah, yow dégg nga ko.
Waaw, dégg naa ko léegi.
Nga Tane ma ko kon baax na, nga tane ma ko. Baa yaa ngi ci jàmm?
Waa, sant Yàlla bu baax.
Ay Def dañuy doxal wala dañ lay bàyyi nga doxal ci suñu.
Waaw, dañuy doxal te xam nga dafa am sponsor bu bees bu duggaat.
Waaw.
Bu ñuy wax huile J'adore, mais maa ngi ciy ñëw léegi léegi.
Est-ce que
Lii xàmmee nga la na? Bii mooy moto ma wax.
Waxal, ah waaw.
Bii mooy moto Z bii ma yor nii, mooy moto Z. Xam nga lii la la?
Mooy lii dolli batterie bi.
Waaw, lii batterie 2 fan la. Lii nii ngay gis nii.
Waaw.
Dafay jékki-jékki téléphone bi nekk appareil photo.
Waaw, parce que man bi nga ko génnee, man kii laa ko tegoon xeetu.
Appareil photo laa ko def fu mu nekk nii. Léegi gis nga nii.
Ci
Nekk na appareil photo, damay tourner rek.
Mu yéen.
Mu nekk appareil photo. Waaw, léegi nag bii mooy moto Z bii, distributeur yëpp am nañ ko ba pare.
Lii yéeme na.
Lii mots la, da ngay ne jaay ma mots, da ngay dem jënd appareil photo bi, wala nga jënd batterie bi, wala nga jënd rétroprojecteur, wala nga jënd baffle bi.
Ma xool.
Waaw, yii de moom xam nga dafa kii de. Yemuñu foofu. Ñi nga xam ni nag ñoom ñoo di distributeurs yi, ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax, di rafetlu seen ànd ak Motorola. Xam nga du la ñuy wax Motorola is back, du noonu la ñuy wax?
Waaw.
Motorola is back. Di nuyu bu baax a baax, dafa am G5.
G5.
G5 mooy bi ma la woon démb.
Waaw.
Bu dooree boobu, am coque bu dooree boobu. Bu tendance, bu fashion boobu. Waaw, boobu nag Xuma et frère nekk Colobane, sa waa ji.
Sama waa ji.
Waaw, moom moo am boobu, moo am exclusivité bi ci G5 bi. Kooku mooy moto G5. Touba Darou Salam, marché Alizé. Moom produit yëpp ma nga fa marché Alizé. Mot si tamit ña nga fa.
Mooy xeet gii nii.
Mooy xeetu appareil photo bii nii. Nga xam ni, xam nga kii moom téléphone mënagu koo dab. Jël téléphone di xëy suba def ko appareil photo, xëy suba def ko rétroprojecteur, xëy suba def ko nu mu tuddati, baffle.
Te day filmer.
Te day filmer teg ci. Caméra la de, bu la neexee série yooyu noonu ngeen di tourner, ngeen tourner ko ci. Touba Darou Salam, marché Alizé, Jidi CSB, marché Colobane, Badou Sakho, Kër Nanding, ñaari tali jano ak mosquée bi, Fall télécommunication, marché Alizé, Micromatique, rue Abdou Karim Bourgi, jano ak hôtel Albaraka. Ñoom ñëpp ña ngeek Motorola yi, mais G5 bi nga xam ne mooy jar 90 000, 90 000 te doore. Moon la ko démb, mi ngi si page Xalaas bi de.
Mi ngi ci.
Waaw, kooku noonu mi ngi ak Xumba et frère.
Colobane.
Colobane. Yemuñu foofu de. Aziz Ndiaye ñoo ngi koy nuyu bu baax. Tey dañoo dugal diwlin J'adore.
Aziz men.
Waaw, tey dañoo dugal diwlin J'adore, dafa dugg tey ci Xalaas.
Ci Xalaas bi.
Diwlin J'adore moomu nag dafa lëkkaloo ak Auchan.
Muy boutique yi yooyu noonu.
Voilà.
Supermarché yooyu.
Voilà, supermarché Auchan yu xew yooyu. Ñoom ñaar dañoo lëkkaloo ci tamxarit ji nag, dañuy jaay maanaam diwlin de tournesol boobu di J'adore. Dañ koy jaay ci njëg yu xarañ, maanaam 1 litre bi.
Njëg yu oyof quoi.
Waaw, 1 litre diwlin 9990, 990, 1 litre 990. 1 litre 990. 1 litre, mës nga gis loolu? Pas même pas 1000 francs.
Xam nga man nag dama kaw kay, danga may ay walaat ak genn wàll walaat, mais bu duggee ci Bu duggee ci man litre damay.
Litre laa la wax. Litre 990.
Da nga naan ma walaat, genn wàll walaat, waaye boo duggee ci man ay litre.
Litre 990.
Waaw.
Butéelu 5 litres. Butéelu 5 litres. 4490. Auchan boo dem fekk ko fa.
Est-ce que.
Litre 990. Huile J'adore a ngi fi toj de.
Ci moom mooy gan gu bees gi ci Xalaas.
Mooy gan gu bees gi ci Xalaas. Waa kii du Ndoye Bane.
J'adore gan gu bees gi ci xalaas.
Mais ban namm naa la.
Man la j'adore.
Mais ban namm naa la.
Maa ngi nii rek. Di j'adore.
Waa j'adore namm naa la.
Booy bii léegi da ngay waaru quoi.
Parce que man ci yow laa gisee ancien soldat bu désordonné. Amoo benn rigueur.
Ah bon?
Benn rigueur ban amu ko.
Sa diggante ak Yàlla aw ma rigueur.
Amoo rigueur, amoo organisation.
Waaw, baax na.
Réfractaire à l'ordre.
Ah.
Xaw ma foo doone soldat jaaxal na.
Laaj ma sama classe yi.
Xam nañ ni booy bu jub nga.
Foo ne woon?
Man su ma ñëwul woon xam naa ne moom. Da ngeen a waaw bay kër. Waañ wi dara newu fa de. Loolu la may wax toujours.
Non, danga koo yaakaar rek.
Da ngaa yaakaar ni waañ
Reeru démb baa ngi fi.
Damaa son sama ordinateur bi boobu.
Ah. Dañ la war a jëndal, dañ la war a jëndal.
Non, man léegi damay wax xalaas. Xalaas Ndoye Bane amul ordinateur.
Ndoye Bane amul ordinateur.
Mais moo tax xalaas yi
Dama lay jox Lenovo. Lenovo Motorola laa koy defar.
Ah, xaw ma Lenovo.
Ordinateur Lenovo laa lay jox.
Ah, na ñëw.
Motorola laa koy defar.
Looloo tax xalaas yi tardé.
Wuy ma.
Te kii day teel a.
Wuy ma. Semaine prochaine ordinateur bu bees tàq. Daj ci mbuus.
Gaawal waay.
Motorola laa koy defar.
Sonn naa de, dinaa gis gars yi di ko bind rek.
Voilà,
dinaa koy gis ci magasin yi.
Voilà.
Mais daal ordinateur daal la tax ma tardé.
Jeex na loolu, loolu jeex na tey, dégg nga. Fu ñuy tàmbalee express am na.
Dañ ñëw ci xalaas yi avant ñuy tàmbale ci express yi.
Non, dafa am benn waay juma woo. Ne ma xalaas bi ngeen war a njëkk a wax chaque jour mooy ñaawaayu Ndoye Bane.
Astafurlah.
Lii la ma waa ji wax.
Waaw, loolu day am.
Mais xoolal ma reetaan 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 na mu ne ma non, booy laajte express yow est-ce que war ngaa laajte express? Doo wax ñaawaayu Ndoye Bane rek.
Ku wax loolu?
Benn waay daf ma dàq nag ci tali ma se non taxawal bu taxawal ma serré droite ndànk mu ne ma da ngay laajte express. Xam nga ban express moo mooy express. Ñaaw ay Ndoye Bane.
Pourtant ban ñaawul.
Non, ñaaw ngeen rafet bëre. Xoolal lan luñ koy xawma lan saf ñeex nuñ koy waxee sax.
Déet, dama xam li nga bëgg a wax.
Nuñ koy naan xawma lan saf ñeex.
Ban waaw, waa ji daal dégg na ko.
Ah.
Waaw, waa ji daal loolu ma wax pour.
Non, yow da ngaa ñaaw nii naturellement wala?
Ah, gaa yaa ngi koy wax de.
Yow loo jàpp yow?
Jàpp naa ne damaa ñaaw de.
Kon waa ji la mu wax dëgg la.
Non, dëgg la, kooku loolu jarul mu koy wax parce que ki mu koy wax sax nangu na ko kay. Garaawul, mën naa am xaalis rek. Man saay. Naa am xaalis, am kër, ami koppar. Man daal looloo ma intéressé. Waaye soo rafetee amoo xaalis. Ah, amoo kër, amoo dara.
Wuy ma.
Mënoo yow loo mënoo lijjanti dara.
Taar bi du feeñ de.
Waaw, taar bi du feeñ.
Ma ne ko taar bi du feeñ de.
Maa la ko wax.
Xam nga nu ñuy def?
Nu ñuy def?
Dañuy doxal ci xalaas bii nga xam ne Touba la jógee.
Touba Mbacké.
Waaw. Kii benn femme la boo xam ne nee na da doon dimbale jëkkëram. Far ndogal fekk ko ci. Waaw, nee na daal jëkkër ji moo soxloon xaalis dem di lebi xaalis, moom femme bi mu garanti ko. Ba mu ko garanté ñu lebal jëkkër ji xaalis. 10 weer a ngi gisul jëkkër ji, xamul ci lu jëkkër ji nekk.
Jëkkër ji da takk na jabar ba toog fa. Jëkkër ji jox xaalis ba takkee na ko jabar.
Léegi nag mu nekk ci coono bu rëy, moom problème bi mooy nu muy rembourser xaalis bi déjà mooy problème ak fu jëkkër ji nekk, moom ñaar lay wut. Xaalis ak jëkkër.
May ñu ci.
Jox ñu.
Mouhamed waxati na doo wax lool.
Laay lay la laa, laay lay la laa, Mouhamed
Mouhamed waxati na.
Loolu jubul sax.
Ñu déglu ko.
Man sama borom kër dama kaa garanti xaalis bi toll si 140 000. Léegi nag ba mu demee tey toll na si 10 weer, waaye gisuma ko fenn, dégguma ko fenn tamit. Léegi nag ñi ma aal xaalis boobu nag ñoom ñoo may koy laaj. Ñeen ñoom muñ leen ba sonn, seen muñukaay fii la yem. Xaalis boobu nag man dama ko moomul, su ma ko moomoon moom doom benn problème, mais ñi ma ko àllal ñoo ma koy laaj. Ñoom ñi ma ko àllal sax nee na ñoom dañ leen koo dénk rek, dañ si dimbali ay nit. Man dama koo garanti rek, danoo ànd toog rek mu daal di wax ay problème am, ñoom tamit daal ne mën nañ koo aal fii ak 4 weer. Moom mu ne su yeggee foofu ñooñu muy fekk nañ ko dimbali dugalal ko ko. Léegi nag boobaak tey man dégguma ko, gisuma ko fenn tamit.
Nga ne kooku sa borom kër la?
Waaw, sama borom kër la, waaw.
Yor na la ñaata at?
Waaw, xaw naa yàgg nag.
Am nga njaboot?
Waaw, am nañ njaboot, waaw.
Nga ne ba mu demee léegi ñaata weer la def?
War naa toll si 10 weer de.
Moom dem nga seen waa kër wax ak ñoom?
Xaas seen waa kër kay ñoom bu ñu yoroon xaalis du am problème, mais yoruñu xaalis. Moom wax na ko ñëpp ba avant mi dem sax ay xaritam ñëpp wax na leen ko. Amul benn numéro bu ñu ko mën a jotee, moom tamit nee na mënut a woote.
Te instant yi borom xaalis yi ñi la abaloon xaalis yi ñu lay topp di la laaj.
Waaw, ñi ma abal xaalis kay fi mu nekk ni ñoo ma taxaw nee na ñoom seen muñu ko ay fii la yem, ndax wax dëgg mu ñu leen ma ba sonn.
Kon njaboot ji kan moo leen téye instant bi?
Ñu ngi seen kër maam, man maa ngi sama kër yaay sama papa. Léegi nag ma jaaxle si lool, bëgg ku ma si dimbali. Waaw, loolu rek laa bëggoon ku ma si dimbali, sarax ma si ngir Yàlla.
Waa léegi lii moom lu ciy pexe?
Xanaa bu ko jëkkër ji déggee rek gëm Yàlla. Bu fekkee amul lum ko fay sax, mais na ñëw rek jàppale femme bi.
Mais góor ñi, yéen nii rek ngeen nekkee ci réew mi.
Ñibbisi.
Góor ña.
Yéen góor ñi nii rek ngeen nekkee ci réew mi.
Te moo ñibbisi rek moo gën.
Waaw, waxuma loolu, ma ne yéen góor ñi nii rek ngeen nekkee ci réew mi.
Du ñëpp nag, waaye bari na fi de.
Ah.
Bari na fi de, leena mën xaalis ba takkee na ko.
Mais Comprimé jom, góor da koy naan.
Waaw, mais jarul ñu koy naan, da nga koy judduwaale.
Ah.
Waaw.
Mais comprimé jom, même bu fekkee xam nga mën nga ñëw ba pare jom ji.
Judduwaale woo ko.
Mais nga dem pharmacie jënd ay comprimé jom.
Waaw.
Deux matin, deux midi, deux soir.
Su dose bi jeexee nag.
Ah.
Nuñ tudd?
Boo demee pharmacie boo dem ñu jaay la comprimé jom.
Nuñ tudd, nuñ?
Jom la comprimé yi tudd.
Jom amul comprimé de boobu.
Ah.
Jom.
Ah.
Da ngay juddu saw askan am jom, nga am jom.
Mais di nga dudd si askan ñëpp am jom, nga ñàkk jom.
Waaw, loolu waaw nag, loolu exception la.
Waaw, moo tax ma ni.
Waaw.
Ngay dem pharmacie jënd ay comprimé jom.
Man tur bi rek lay laaj.
Jom la tudd. Ci boîte bi dañ ci bind jom.
Sirop la wala ay doom?
Ay doom la.
Kon xale yi maam soxlawuñ ko.
Ñëpp ko soxla.
Ah, déet,
Comprimé jom.
Kon baax na.
Ah, takk na
Ñu doxal beneen bi.
Déedéet.
Ah.
Wax leen ci góor ñi. Góor ñi, lu jigéen ñi yor, góor ñi.
Mais jigéen ñi nag, jigéen ñi ñu ci bari nag genre gii lañ bëgg de.
Pardon?
Jigéen ñi ñu ci baree baree bare bari ñu ñàkk jom ñi lañ bëgg. Soo leen ko waxee nag dañuy mer, duñ ko accepter jamais, mais loolu la. Jigéen goo ko wax mu naan ma bàyyi li ngay wax, loolu ko bu la bon ko ko bëgg, mais si ngay xool rek ñaati jigéen ñoo fi ñëw lu mel ni di leen dal. Da nga leen di alerter, wax leen bay bëgg dee, mais genre gi soo lu ñëwee doon nit ku dëggu, nit ku baax, nit ku jub, nit ku soxlawul seen dara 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 dara. Da nee leen lay tege de. Moom kay dañuy gis Mouhamed Ndiaye muy dóor revue de presse di ca yokk ay affaire, ñëw tëdd sa kër, laaj la cere tamxarit joo xam ne joxewu ci dërëm, lekk ci ba suur, tëdd ci lal boo xam ne joxewu ci dërëm, tëdd ci matelas bu mu joxewul dërëm, tëdd ci dara bu mu joxewul dërëm, am fa lu ko neex, am fa lu mu munta am kër jabaram. Nga naan waajaa ngi fekk ci li Mouhamed Ndiaye tëdd ak kër gi yëpp, borom génn na dem na barsàq. Nee naa la fii gars yi, xale yi, femmes yi dañ lay takk, nga tabaxal leen kër, jënd leen oto, yóbbu leen màkk, ubbi leen compte, ñuy dem Chine ka ñëw, ñu am xaalis, nga xëy suba dee, ñu wut meneen yambar dugal ko fa pare di la jëw te naan la yeex naa dee.
Sawaay, yaa ngi déconné de.
Ah, mais looloo fi am.
Sawaay, da ngay déconné de.
Looloo fi am de. Moo tax gars yi ku ci am kër demal tribunal homologué lépp ni sama kër gii su ma fi jógee moom sama jabar ak samay dooma ko moom. Waaye
Non, loolu li ñuy def sa ginnaaw moom mënoo ko.
Waa, déglu ma rek, bind ko.
Non, ban li ñuy def sa ginnaaw moom mënoo ko xam.
Waa bindal Waa, bindal rek, bindal rek nga jox leen. Suñu defee baax na, suñu deful baax na, ñoo xam ne tooñ leen la. Waaye sama jabar ji ñaan naa Yàlla mu am beneen jëkkër. Su amee beneen jëkkër na génn kër gi, jëkkëram bu mu fi fanaan, nga bind ko yóbbu ko tribunal.
Mais ban day dee di fiir.
Bassirou Gueye Non, c'est vrai, man moom su ma njëkkoon a dee sama soxna ku ko takk di nga ma gént. Naa nga tëdd ba guddi ma naan la yee door soor soor allez di nga ma gént. Ah, sama kër ma tabax ko pare nga tëdd ci doo nelaw. Foo amee benn dajjantiku rek seen ma may ñëw ma naan la door génnal néeg bi.
Saa nañ dem ci li ci topp.
Ñan dem ci Non, c'est vrai, gars yi liñ bëgg dafa yomb.
Ban non, bàyyi bàyyi noonu. Waaw, ban pause.
Waaw, Waaw, bii sax loolu lay wax.
xam nga nit moom boo ko posé dafa war a taxaw. Man pause naa la.
Bii loolu lay wax.
Amul ay mots pour ban.
Mot Waaw, ban kay dañ ko war a wutal télécommande.
Xam ne le contrôle à distance quoi.
Voilà, te gis ngeen gars yi, auditeurs yi, gis ngeen su ma ñëwul nag dañ may namm, waaye su ma tardé ñu xas ma ci diggante. Xas yi muy xas gëmuñu ko, gëmuñu xas yi ñu may xas, dóor yi, xeer yi ñu may xeer, dóor ñu dañ may namm namm goo xam ne.
Maane yaa ngi fii de.
Wa Dañ may namm ñoom ñaar ñëpp.
Maane yaa ngi ci.
Non, man damaa xamul ci loo nekk.
Non,
Sa waay dafa ne gisu la. Xamul ci loo ne.
C'est que damaa xam su ma ko wooyee mu naan ma non baan, c'est-à-dire woowuma ko faf nga woo ma. Léegi sax yow laay woo.
Jeex na, bu ci topp.
Bii de say bagage la, comme yaa ngi ci ñii dee di fi bàyyi seen jabar ñu ciy dugal ci kër yi ay yambar.
Waaw.
Kii moom je pense coowal miraas moo ko sonal.
Waaw.
Benn waay la boo xam ne seen papa su ma juul moo dee bàyyi leen kër. Mais yëf yi bari na coow de.
Bari na coow parce que ñii sax ñoom lay dalal samedi incha allah ci thème de la semaine. Affaire bu bari coow la. Bu lëj, xam nga miraas mi rek daa lëj. Dafa lëj, doomu bàyyi fii ñi bokk ak ndey ak bàyyi. Toujours ma wax ko war ñi bokk ndey ak bàyyi wala ñu bokk bàyyi war nañu rus di yóbbu seen bopp tribunal. Ndax alalu àdduna. Alal sa alali bopp. Alalu bàyyi du alal, da nga koo bokk ak ay nit. Fexe la ut sa yëfi bopp. Moo gën sa alalu bàyyi leneen loo ci am bénéfice la. Doxalal Mouhamed.
Ayca jox ñu.
Man la Madoune Ndiaye, dëkk Mbakke Bawol, doomi Mor Khady Ndiaye. Sama baay bi mu gaañoo ak léegi 2012, ma séq ko ak samay doom baay. Ñu miraas ko Miraasu kër biñ ko defee dëppoowut ak sariya, man leen li ñu def dëppoowut ak sariya, kon lu ñu def dëppoowut ak sariya du ma ci ànd. Ñoom ñu forcé ba ma continuer miraas moomu. Ci laa demee ci sëñ bi ñu wax ni moo ko def, ma leeral ko lépp. Sëñ bi daal di firi miraas mi, delloo xaalis bañ joxoon ko fa ñëwoon. Bi ko sëñ bi delloo, léegi ci laa demee tribunal miraas sama baay, kenn ku nekk la nga ca war a jot nga jot ko. Léegi bi ma demee tribunal, ñu woo leen pour kenn ku ne indi sa kayitu juddu ndax ñu def certificat d'hérédité. Léegi ñoom ñu lànk lànkee, président Sarr ba fa ne moom moo leen convoqué, ñu leen indi leen seeni kayit, su ngeen ko indiwul nag ni may def ak yéen xam naa ko. Léegi ci leen tiit, ñoom indi seeni kayit. Bi ñu indi seen kayit, audience yi ñu am Mbàkke yépp ñëw ñu, mën maay teew di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw, audience yi xawma nu mu toll ba ni audience yi jeexee. Ah, bañ toog 2 weer def ni appel ni opposé, jox ma kayit woowu. Ci laa demee Njaareem. Bi ma demee Njaareem, huissier bu ñuy wax Met Femme moom laa jox dossier bi pour mu mën koo dugal tribunal. Dossier boobu assignation la Met Femme def. Assignation boobu kenn ku ne mu jox la ci këyit pour war laa leeral li ñu séq muy wàllu meraas, li sama bàyyi bàyyi ñu meraas ko, kenn ku nekk la nga ci am nga jël ko. Këyit woowu ba ci kenn ku ne jotee, bi leen tribunal convoqué ñëwuñu. Ma man saa bu ñu amee audience may ñëw, bu ñu amee audience may ñëw, ba ni mu amee 2 at ñu ne ma sa dossier bi boo jëlu avocat du gaaw. Ci laa demee ci cabinet, gis fa ku ñuy wax Maître Serigne Jong. Maître Serigne Jong ni ma il faut nga joxe provision. Fekk man la ma yoroon ci xaalis jeex na. Ma ne kon matériel laa yor, frigo boo xam ne mën na jar à 140 000. Mu ne ma frigo bëgg naa ko. Mu ne ma tegal ma ko ci oto, indi ma ko laañaar. Ma yóbbu ko laañaar, man ak moom bam jël frigo bi dugal ko ci kër magam bu jigéen. Waaw, Maître Serigne Jong benn yoon la mas a taxaw ci audience yi Jurbel ci sama dossier. Mujj gi saa bu ma ko woowee mu ne ma dañ koy renvoyer, du ma ñëw, dañ koy renvoyer. Ba mujj gi saa bu ma ko woowetee du ma jël. Man nag damaa sonn lool tribunal dama faa baagante ba damaa sonn. Léegi tribunal nag président nommé séquestre. Séquestre bi ñu ngi koy wax Duudu Coor. Waaw, séquestre boobu bi ñu ko nommé appel que 2 mois pour mu déposer rapport, ñu daat koy rapport boobu buñ ko déposé daat koy atte meraas ko. Léegi rapport boobu Duudu Coor saa bu ma demee ñu renvoyé, saa bu ma mu demee ñu renvoyé ba ma atu Yàlla. Ñu ne ma léegi Duudu Coor deful liggéey bi, dañ koy dindi. Biñ ko dindee ñu nommé ko ñuy wax expert Mamadou Ndiaye. Xam naa fi mu dëkk ci réew mi. Bi nga xamante ni Mamadou Ndiaye moom nommé nañ ko, Mamadou Ndiaye moom di ma laaj 100 000, te 100 000 man ooma ko. Waaw, 100 000 yooyu moom ma koy laaj, dossier bi ñu koy renvoyé di ko renvoyé ba mat 7 mois. Ah, Mamadou Ndiaye daal li mënumaa liggéey te fayuñu ma, delloo naa waat dossier bi. Ordonnance baa ngi nii ma tiim. Ordonnance boobu biñ ko defee léegi ma ne président, ginnaaw ñi ma ko séqal bu ñu leen wooyee du ñëw, te alal ji mi ngi fi, am na ay terrain yu fi ne, ndax terrain yooyu mënuñ cee jaay benn pour man cee fay expert bi. Expert bi def liggéeyam ba bu ñu defee liggéeyam lépp ba pare, kenn ku ne ñu jox la nga ci am. Président xamal ma ne kenn ku ne nag da ngay dem ca moom mu bind signé ngir wax ni ànd na ci njaay moom. Te ñooñu su ma déggoon ak ñoom kon du ma dem ci yoon, kon mbir ñu melaas ko ci ni ko sariya diglee, kenn ku ne jël salal. Man nag damaa sonn lool, te Sénégal am na yoon, am na loi, mu bëgg nag yoon def ci liggéeyam, te sonn naa lool, sonn naa lool, bëgg ngeen wàllum. Ñi ma ko séqal ñuy samay doomi baay ñoo dëkk ci kër yi, di jariñu ci alal ji, di luye ci magasin yi, di jariñoo, di modifier ci kër yi ñu dëkk, te sariya déglu leen ko, yoon it déglu leen ko. Te man lii ma tax nag may wax RFM, jubluwuma ci dara lu may li sama baay bàyyi ñu melaas ko, kenn ku ne la nga ci am nga jot ko, ma jot ci, ndax man dossier bi sonn naa ci lool, tey yoon it bëgg naa mu def ci liggéey.
Aduna betrama dunia sabato matinala.
Lii jafe-jafe la de, xat na de.
Ah, day na war de.
Xat na de, baan bi xat na de, miraas bi xat na de.
Non, lii nag moo lëmbee réew mi, lii fépp la am de.
Ah, Ndoye Bane, miraas bi xat
Yow loo jàpp ne moo ciy pexe, ndax kii sonn na trop nag.
Waaw, puisque ma nga tribunal di diini ji moom suñ ko bàyyee dem tribunal rek lii lay jur.
Ba bari ne lëj-lëj yoo xamante ne ji soit dañu bàyyi yoon dem ci diine ji, baa ñu bàyyi diine ji dem ci yoon, te mënut a nekk.
Ah, doy na waar.
Réew mi nekk dafa am lu mu baaxoo.
Man de
Bilaay boo xoolee ci ki dem rek xam ne miraas jarul coow.
Moo jarul coow. Te que su ma waxatee waxee baan bu ma baan waxati.
Waaw, mais xam nga Miraas jarul coow, waaye alalu àdduna mooy coow li.
Waaw, loolu la de.
Miraas jarul coow, waaye alalu àdduna ay coow li.
gis nga Alal joo xam ni ka ko liggéey sax doyu ko ba mu ngi doon liggéeyaat. Yow mi nga xam ni dañ la ciy jox rek lu munuñu la caa jox lolo doy. Beneen bi mooy heure buñ fi bàyyi diine ji dem ci tubaab bi rek mu lëj. Ay secret am secret sa ñam, avocat ya ñam, ña war a ñam ñam ca seen alalu bàyyi joo xam ne bés ba ko seen bàyyi di liggéey ñooñu fekkuwuñ ko. Soo juddoo sooy takki soxna woo lislaam. Su sa soxna amee doom nga woo lislaam. Su soo faatoo woo tribunal. Ah, loolu nag xaw ma nu mu demee. Su lijjanti xaalis moom fu mu jotee ñu baal lislaam. Xaalis moom ak alala moom dañuy baal lislaam, waaye suñ amee problème rek woo lislaam.
Mais bu
Suñu waaw.
Bu
Lu leer laa wax de.
Est-ce que baan waxatul?
Waxat na kay.
Baan waxaat na de.
Soo juddoo ñu woo lislaam, sooy takk soxna ñu woo lislaam, soo feebaree sax ñu woo lislaam, ah, soo faatoo ñu woo lislaam, soo bàyyee alal ñu woo tribunal. Loolu moo dul yoon.
Laa ilaaha illallaah, laa ilaaha illallaah, baan waxati na.
Léegi mi ngi soog a wax.
Waaw.
Xalaas bii ñuy tëjee. Waa ji ab ancien soldat la.
Ndeysaan.
Kalaasu Mamadou Ndoye Bane la. Su ma ne classe nag, pas parce que dama ko tuddee classe, mais classe da maanaam ñoo bokkoon.
Ñoo bokkoon bango, bokk lépp lépp.
Bokk bango, bokk néeg, bokk di añ, bokk di reer. Bokk formation. Génn. Def seen première, maanaam dem Casamance. Dem Guinée Bissau. Ah.
Yëpp. Lépp ñoo ko bokk.
Maanaam classe Boo dëgg daal ñu naan classe.
Maanaam Xalaas bi daal sama xalaasa man mii. Waaw, sama xalaas la de.
Léegi eggale.
Waaw. Naa sama xalaas la. Waa ji dafa def, xam naa ni ci liggéeyam daf ci bi mu génnee armée da doon nekkoon ci liggéeyam. Def ay benn accident, ñu dagg benn tànk bi. Barki démb ñu daggaat beneen, na dagg nara daggaat beneen tànk bi. Dañ ko est-ce que dagguñu ko sax ba pare.
Est-ce que
Léegi nag mu nekk ci ay problème, xam nga rek. Classe sunu classe yi dem seyti ko. Après ñu souligner fa ni il faut ñu dem ci Ndoye Bane pour ñu aider ko, parce que moom dafa bañoon sax. Dina koy wax ci enregistrement bi, bugg ko woon, waaye ñu ni ko puisque Ndoye ngi ci rajo bi di régler yenn cas yi, il faut nga dem fa. Après ñu dem fa wax ak moom. Mu wax tuuti rek, mais bëgg naa gars yi daal jàppale ko quoi. Ñu jàpp ci bu baax a baax, wax bii moom. Xalaasu gars yi laa fi doon indi, mais bii sama bosa.
Sa bos la.
Sama boso de.
Ah, kon ñu déglu ko.
Munoo gonoo am mbokk mu gën a jege sa classe boo demandool armée. Waaw.
Non, ñu déglu ko. Nañ ko déglu ba pare.
Kii ñam Xam na.
Nañ ko déglu.
Kii dafa changé équipe.
Nañ ko déglu.
Doxalal.
Man, je suis de la classe 95 3 comme yow. Ñoo demandoo quartier le 1er septembre 95, donc bokkoon na même formation. Ñu affecté ma 6e bataillon, yow ñu affecté le 22e BRA, ñu tasewaat Casamance. Yàlla dafa dogal après suñu durée légale xëy na donc ñu dellu dans la vie civile, mais di am ci liggéey yu ñu doon nekk. Ma am benn gaañu gaañu ci tànk bu amoon infection, donc fekkoon ma maara biir géej. Infection boobu nag dem depuis 2012, dem topp moom ba tey Yàlla dogal ñu amputé tànk bi. Opération bi sax dafa xawoon rafet, donc ñu war a ma amputé waat, n'est-ce pas? Donc ba épuisé naa sama ressources yi ma yoroon yëpp, bien yu ma amoon yëpp jaay naa ko. Naam, xam naa ni après quartier jàngal na ma donc la souffrance en silence, te moom laa def 2012 ba nëga ni. Mais dafa dogal su ma gersoo xool njaboot gi ñu nekk xale yu ndaw, donc ma xam ni jaadu na, soxla naa ndimbal ba pour ma delluwaat seen wet, donc pour mën leen a jàppale ñoom ñu màgg, parce que ay tout tànk lañ. Président Babacar Gaye di président amical 15-3 moo wax ba tudd la, donc lancé un appel ci sama classe bi nga xam ne mooy Mamadou Ndoye Bane, donc di def ay régler cas sociaux yu bari. Dinaa soxla lu tolloog 1 500 000, donc pour sama soins yeeg ak bloc bi ma war a dugaat ak yëpp. Xamal ma ne dinaa soxla ay prothèse, parce que prothèse bu ma ko amul du ma mën di déplacé wu comme déplacement bi. Loolu nag yaakaaruma ci lu dul 15-3 bi ak yéen ñi nga xam ak yow ca 15-3 bi nga bokk, à travers ci li ngay yëngu di ci liggéey, donc di ci dimbali doomu aadama yi. Classe ak li ñu seq coloré gi ñu seq armée bi ñu seqoon ak ndogal bi ma dal, donc xool ci njaboot gi ñu 2012 ba léegi maa ngi souffrir ak moom, ànd ak loolu, donc di daanoo ko jóg di fàcc ak sama bopp ci li ma ci man. Mais dem naa ba xam ne sës naa daal, moo tax vraiment.
Vraiment donc ma lancé appel classe donc boobu ku ma dimbali ci loolu. Sama famille nag aussi li ñu mën ñu ngi koy def, xëy na doole ji toll noonu trop, mais jàppal nañ ma ba seen doole yem.
Dégg nga loolu.
Moom lu mu soxla concrètement?
De faju.
Faju.
Waaw, non, xaalis.
Faju bi dafa seer.
Ko faj, ko évacuer exactement.
Non, fii lañ koy fajee ci dëkk bi. Faju la soxla ak ay prothèses yu mu mën a doxee parce que ñaari tànk yi la. Waaw, te ancien militaire la, xam naa ko baax.
Ndeysaan.
Ñëw demandoo jag départandoo Thiès.
Kii moom dóoruñu. Il est dans le besoin.
Defandoo lépp. Waaw, kii moom
Xam nga day am ay ñoo xam ne dañ lay dóor.
Waaw, non, man nag xam nga soo xoolee rek man ñuy dóor mooy ñi gaaw a jooy.
Non, xam nga ne Léeg-léeg ñëw nit day ñëw wax la dara nii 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 nga boo yàggee déglu da nga xam ni kii da lay dóor.
Dañuy wax rek jooy. Waaw, ci oto bi.
Ah.
Léeg-léeg ma gis la ci oto bi ngay déglu rek.
Ban damay déglu, boo dégloo di nga xam lu yenu maanaa.
Non, man Ak lu yenu, man xàmmee naa leen ñoom ñëpp. Man dañ may éviter sax di daw ci yow, dañuy yaakaar ni comprendre loo xam nga man xam comprendre, mais dañuy daw di yow, waaye Mouhamed nag moo leen comprendre. Daa leen xaar leen baan, xaar leen baan, xaar leen baan.
Mais damaa xam ne.
En tout cas daal kii daal sama classe la. Képp kuy sama nit te ne ci réew mi di ma déglu, jàppale ma, ma jàppale sama waa ji mu jóge ci yi mu ne.
Dëgg la.
Waaw, parce que kii sama classe la.
Mouhamed, man ak yow luñ ciy def, ñoo ciy njëkk, Mouhamed.
Dañuy dagg tànk yi.
Dagg, waaw.
Dagg na ñaar yi ba pare.
Waaw.
Oui ma dafa soxla ay soins.
Ay soins.
Mouhamed, man ak yow nañ ci njëkk, dégg comme baan suñu waay la.
Waaye léegi man Sañu ma làngand ak yow, loo def ma def moitié ba.
Acca bismillah.
Sañu ma làngand ak yow.
Kii daal c'est ma classe de guerre.
Oui ma.
Wax dëgg yàlla, Pape Doudou.
Oui ma.
Pape Doudou mon ami, ma classe.
Doudou moom.
Waaw.
Il traîne trop de casserole, bàyyi ko foofu.
Non, bàyyi sama classe.
Trop de casserole sax.
Papa Doudou Ay casserole rek.
Waaw. Non, bàyyi sama waa ji nag.
Sa waa ji.
Waaw.
Ay njombe rek lay def ci réew mi.
Waaw, mais noonu la.
Waaw, man kay loolu maa la moo tax man la bàyyi ko foofu.
Eh ba.
Bu ko woo ci lii.
Trop de casserole et de marmite.
Te non, ay kawdiir sax lay diri Pape Doudou. Il traîne des kawdiir. Waaw.
Sama waay la.
Non, il traîne des kawdiir, ma ne.
Waaw.
Mohamed mii nii.
Waaw.
Lu mu def ma tolloog moom.
Alsaan nag.
Alsaan moom, mais Mohamed lu mu def ma tolloog moom, dégg
Waaw, d'accord.
Xam nga yow moom sa soxla sama soxla.
Waaw, wax nga dëgg de, lii moom sama soxla la.
Nga. Waaw, dinañ la gunge.
Waaw.
Incha allah.
Dañ la gunge.
Sama gaay yi.
Waaw.
Am naa soxla.
Waaw.
Met Nafi satu.
Tata Nafi.
Waaw, tata Nafi am naa.